Maa ngi tudd Cheikh Ahmad Tidiane Boy, nekk lycée Seydina Limamou Laye, nekk en classe de terminale S1. Bon, leen moo waral suñu grève bi tamit, parce que ñun mun ñu comprendre ñu ay élèves terminale, même ñun élèves terminale 9 mois nga am, 9 mois nga am, 9 mois yi nga jàng si ñaata? 3 mois wala 4 mois. Ba pare 4 mois yooyu, 9 mois yi sax laa mun naa ko wax. Programme bi ñu la jox, dañ la ko doon sol, dañ la ko doon sol. Léegi professeur yaa ngi grève, da nga ñëw 9 heures ñu nga génn dem ñibbi. Ay xoolal ñoo xam ne fu ñu jógee, seen kër la ñu jógee dox ba fii, seen parents yi sax xaalis bu leen jox des fois dañu koy lijjanti, ñu ñëw ba fii ñibbiwaat. Am ñoo xam dañuy dox, ñooñu lijjanteetuñu bac de, mais ñu ngi liggéey léegi seen santé, ñu ngi liggéey seen santé. Ngir Yàlla, en plus ñuy lancé benn message suñu force de l'ordre yi, ngir Yàlla yërëm leen ñu tamit li ñu Yàlla. Te xam ngeen ñu bari ñuy sànni grève yi am yëpp, ñu sànni, ñu yàq affaire yi, du élèves yi, ay borom dawalkati saret wala agresseur ñoo ñëw di yàq, di sànni, di agressé. Ngir Yàlla yërëm leen ñu. Ñun lu ñu wóor ni ñoom état bi, kii di ministre bi, kii di président bi, kii di ñu nekk fii, lu ñu wóor ñu di fii ak 10 ans ñun duñu toog seen place. Te ñun suñu naka lañu mën a toogee fa ak tête vide? Kenn mënu ko. Ngir Yàlla nañu yërëm, nañu yërëm. Muy ministre de l'éducation gis na grève bi, xam na baax lu xew, lu mu deeree mu génn sax, mu génn sax wax ak nit ñi. Ngir Yàlla mu wax ak nit ñi, mais muy communiquer di avancer ay compo, kon moom xam na lu xew. Gis ngeen exemple, man mi taxaw di wax ak ñu, maa ngi jàng normal, sama ko yaa ngi jàng, maa ngi jàng normal. Damay dem suñu kër, amee gis yu ma def, am leçon ma jàng, ma laaj sama rakk, mu ne ma amul, deful lii ak deful leçon, deful dara. Am yoo xam ne day met sa xol, am yoo xam ne day met sa xol, am yoo xam ne ngir Yàlla nañu yërëm, ngir Yàlla nañu yërëm. Parce que ce n'est pas assez d'avoir l'esprit bon de, mais le principal est de l'appliquer bien. Comme ñoom ñu teg foofu, dañoo yaakaar seen xel baax na. Ngir Yàlla nañu yërëm, nañu yërëm, ngir Yàlla génn wax ñun. Leen lañ bëgg suñu système éducatif de ñu changé ko, parce que ñun mun ñu nekk, mun ñu jàng loo xam ne dañuy nekk di ko jàng loo xam ne suñu amee bëgg duñ ko soxla, loo xam ne suñu amee bëgg duñ ko soxla. Loolu tamit dañ kaa war a bàyyi tamit. Programme bi bari na, peut da ngay jël benn.
Programme dafa bari, sonn nañ ci.
Écoutez, écoutez, écoutez.
Ngir Yàlla, suñu programme si boobu moo njëkk a bon. Suñu diini indi ñu programme boo xam ne tubaab bi ñooy ko colonie, ñooy ko forcé. Da ngay gis loo xam ne am ñoo xam ne da ngay taxaw wax ñoom français, duñ sax comprendre nga wax, te soo leen ko expliqué si olof ñu comprendre. Ngir Yàlla nañu wàññi programme bi, ngir Yàlla. Programme bi bari na. Yow nga am benn matière, exemple su fekkee élève terminal S2 yi, benn matière SVT nga am si 30 leçons, bu ko boolee 30 leçons AG, yow kooku boppam boobu moom xanaa su boobaa xanaa 4 mois rek si boppam. Am yoo xam ne ngir Yàlla nañu yërëm quoi, nañu yërëm. Système bi dara baaxu si. Ba pare professeur, ñun xeexuñu ñu professeur, dama dañ kaa war a leeral, xeexuñu professeur yi. Professeur ñoom ñuy xeex, mais chaque fin de mois ñoom dañu jot seen salaire, chaque fin de mois dañu jot seen salaire. Ñun ñu suñu parents seen salaire boobu ñu jël dañu ko jox. Ngir Yàlla nañ ñu jàppale. Xeexuñu benn professeur tamit, dañ kaa war a xam. Ñun suñu bopp dañu xeexal. Nous am nañ droit à l'éducation, nous avons droit à l'éducation. Ngir Yàlla nañ ko jàppale, ñu jël liggéey. Dañoo bëgg a retourner te bés bu ñu retourner classe, lenn la, benn décision mooy tax ñu retourner classe, ñu jàng normal, ñu retourner classe. Mais grève tey soo doo jàng duñ ko def. Ngir Yàlla dañuy demandoo classe, loolu kese la ñu wax, nañu jàppale. Wasalaam.